Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Comme ni leen ko waxoon rek, sunu tournée bi nekk ba léegi. Tey nag ñoo ngi fii ñuy wax Adéane. Waaw, ñu fekk fi sunu tante yi tedd yi, war a fas yéene waxtaan ak ñoom si néegu sëy, maanaam nan la ñuy toppatoo seen borom kër yi. Dañ leen di bàyyi rek ñoom ñu présenté ba pare, ñu doog a dugg si waxtaan bi. Bisimilah maman.
Salaamaaleykum mbooloo mi.
Waaleykum salaam.
Kenn ku si nekk turam ak santam. Man la Fatou Diame dit madame Ngom. Fii laa dëkk, fii Adéane. Ñi fi toog ñëpp di fi teewee samay dëkkandoor yu baax lañu. Ñu di sama rakk ak macha Allah. Fii daal daf fi ñëwoon tey pour waxtaan mbirum jigéen ñi, ni ñuy sëyee. Man daal lu ma xam daal barewul. Lu ma si mën a wax daal mooy jigéen dangaa war a toppatoo sa jëkkër. Bu la Yàlla mayee njaboot, nga toppatoo sa njaboot tamit, di bàyyi xel si sa jëkkër. Sa jëkkër fu mu la yebloo nga yem fa. Bu la nee yemal fii nga yem fii. Jëkkër daal nawle la te sang la tamit. Nga koy toppatoo bu baax a baax, di topp ay ndigalam, di tere, moytu ay tereem daal. Man daal loolu laa ko.
Neex na jox. Waxal rek. Boo commencé, waxal rek.
N b'al konton na, n b'al jayi la. Ali musilimo bee. Al konton la na tol la. Ala futu bunda to ali ye muña jee to. Jigéen dangay muñ. Dangay góorgóorlu sa sëyekaay, sa néegu sëy. Nga toppatoo sa jëkkër, di ko toggal lu neex, di ko ataaya, di ko cuuraayal.
Ah. Neex na.
Léegi xale yi nag du ñu def loolu. Du ñu def loolu, du ñu sëy. Dañuy seeti.
Dañuy seeti ji quoi.
Waaw. Su méttee rek ñu jël seen bagage yi dem. Loolu baaxul ci sëy. Jigéen dangay muñ ci sëyekaay.
Dëgg la, joxal yaay booy boobu. Ah, waa Dakar, kon dinoon ngeen ko gisee, yóbbaloo leen waa Adéane dara. Waaw, ñoom moom wax dëgg Yàlla xam na ni ñuy sëy te ñoo ngi ciy xuus. Aca ñu jox beneen maman bi, bismillah. Loo xam loo sentir, yaa ngi Kifne TV. Waaleykum salaam. Yokkal baat bi tuuti rek.
Maa leen di ziar bu baax. Kontaan naa seen ñëw bi. Macha Allah.
Ñoo gën a kontaan.
Mbirum jigéen.
Mën naa jóg.
Dëgg dëgg, jigéen war naa toppatoo borom këram. War naa toppatoo borom këram. Di ko toggal lu neex, yekkal ko lu neex. Di ko waxtaanal des fois. Bu amee lu ko xaw a metti daal, mun nga toog ak sa borom kër di waxtaan ak moom ak yooyu noonu. Di dal, di ko jéem a dalal. Di ko waxtaanal yu neex. Di ko attaayal, di ko cuuraayal. Mu lay wete si biir néeg bi di ko bégal.
Ah, dëgg la, loolu dëgg la. Ah, kontaan nañ bu baax, wax dëgg Yàlla. Lii rek day wane ni ba léegi li ñuy wax ci Casamance moo ngi fi. Waaw, lu baax la, joxal Aïssata. Bu la waxee pël, français, espagnol. Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Si woni haa a jombaama, hannde hannde. An e moodi ma, si on wondi e nder suudu, On waawi haɓude de.
Ndeysaan.
Kono na yaa o yaltu wowlana mo kala. E moodi am meɗen waɗi ni e ɗum. Si a wowlay, haray no woodi an e goɗɗo mo wowlata. Kono on ɗo ena waɗi mo confiance. Moodi ma ko yaa toppito mo haa moƴƴa jos. Na yaa accu mo waɗa ko faalaa o. Accita ma waɗa ko faalɗaa.
Ah, am na solo. Xaw ma li nga wax nag lu bari, waaye dégg naa ci confiance. Waaw.
Nee na diggante jëkkër ak jabar dafa war a am confiance. Maanaam boo leen jotee, seen jote bi na yem ci biir néeg bi, bu mu génn ci biti. Li ngeen jote ngeen yemale ko ci biir néeg bi.
Surtout loolu.
Waaw, confiance daal na am si sëy. Dafa am solo.
Ah, am na solo. Waaw, confiance ak sutura ñoo yor mariage. Léegi joxal, bismillah. Ñu jox la, aca, yaa yor micro bi. Bu Adéane ut fi soxna.
Ñun de ñi ngi fii. Ñi ngi sëy sëy bi. Man de sama bopp laa xam. Man moom, car macha Allah, sama jëkkër bu ñëwee ñëpp dañ koy wax, dañu naan sama jëkkër bu ñëwee laay sañse.
Ndeysaan.
Dëgg la, damay solu ngir sama jëkkër. Damay solu defar ba mu baax, di ko toggal lu neex, di ko ataayal, di ko cuuraay, di waxtaan ak moom nag. Waaw, di ko bégal, di ko defal lu mu bëgg daal. Loolu mooy jëkkër. Bu ñuy jotee daal si biir néeg bi la. Foofu lañ koy yemale, di kaf di ree. Loolu lañ xam.
Ñun jigéen Casamance nag, wax dëgg Yàlla, ñeme nañu sëy te bëgg nañu suñu jëkkër, ñeme nañu liggéey. Ñun dañuy sëy si biir, di sëy si biti.
Ah, kontaan na.
Dañuy sëy si biir, di sëy si biti. Ñun loolu lañu xam. Ñun dañuy tarbiru suñu jëkkër bu baax a baax a baax. Du ñu nekk fii di émaillur, di poser ay ongles yooyu noonu. Déedéet, yooyu dinañ ko def nag, mais rarement lañ koy def. Parce que dañuy bëgg a tal suñu jëkkër yi, di toppatoo suñu jëkkër yi bu baax, di topp seen bànneex bu baax a baax. Jëkkër da ngay topp bànneexam. Nga muñ, Yàlla may la fa njaboot. Njaboot bu am barke. Waaw.
Kon mën nañoo wax ni sama gars yi, kon bu leen ragal. Casamance neex na. Waaw, jigéen ñi wax dëgg Yàlla ay sëykat lañ. Ndax ni ñu waxee nii rek, waaw, ñoo ngi toppatoo seen borom kër yi bu baax. Léegi tey man dama amoon question bu may laajte, muy sëy yi nga xamante ne si léegi day gaaw a tas, nan ngeen ko gisee?
Ah, sëy yi gaaw a tas moom.
Waaw.
Ñaari partie la. Parce que léeg-léeg erreur bi mun na doon si ku góor ki, soit erreur bi doon si ku jigéen ki. Waaw, loolu daal bu amee daal, na ngeen xam ni ngeen koy defee rek. Sëy am na, sëy dagan na, tas dagan na.
Dëgg la.
Waaye nag jigéen bu si nekk bu sañoon nga sëy ak sa borom kër, pik ak peel taxale leen.
Waaw. Xam nga nit ñi dañuy gis léegi da ngay may jigéen 1 million wala 500 000, nga takk ko un mois rek mu jël ay bagages am dem. Lan mooy waral loolu souvent?
Loolu noonu mooy kii rek, ñàkk wax dëgg rek seen diggante rek. Parce que boo gëmloo jigéen bi nii, yow dangaa yore lii wala dangaa yore àdduna ak lu ci biiram. Mu dem nga takk ko yóbbu ko, mu dem gisul loolu. Loolu mun na indi divorce seen diggante. Moo tax daal dëgg daal moo lal. Nañ njëkke si dëgg, mujj si dëgg. Man daal noonu laa ko gisee.
Ah, joxal yaay booy bi mu ko sànni si kàddu. Waxal boo loo xam ci li ñu posé soxna si, maanaam mariage yi nga xamante ne si léegi da nga si dugg un mois, 2 mois, ñu ne tàggoo nañ.
Waaye des fois day nekk si ku jigéen ki, des fois mu nekk si ku góor.
Comme ku jigéen ki nan?
Waaw, ma ne ku jigéen ki.
Aleykum salaam.
Sa jëkkër bu amul, suturaal sa jëkkër. Mu ñàkk, mu suturaal ko. Lu muy dund laay wax. Man sama jëkkër dama koy suturaal, mu am ak mu ñàkk. Nga sa jëkkër bu amee, jàppale ko ndax Yàlla tax. Nit booy sëy, da nga sëy ndax Yàlla tax. Dégg nga? Waaw.
Waaw, kontaan nañ. Waa côté bi nag yéen, wala yéen da ngeen di seetaan?
Mënuma wax.
Ah, da leen tàccu parfois boog, comme waaw, tàccu leen. Waaw, comme ñii li ñu wax, macha Allah, am na solo, ngeen tàccu. Waaw, fii mooy Adéane. Wax dëgg Yàlla, dañuy am mbégte bu baax nekkaat ak yéen ba léegi ngeen ñuy topp. Di leen wax ne bu leen fàtte di abonné suñu chaîne bii di Kifne TV. Waaw, ñoo ngi si daw lépp nag, lu ngeen si bëgg a seetaan rek di ngeen ko si seetaan, incha Allah. Yéen a ngi seetaan série yi am si télé yi. Ay Madior ak Dior, ay Paulina, ay Infidèles, na ngeen ko dundee? Ak jamono ji wax ji bëri na, série day yàkkaate du yàkkaate, lan ngeen si xam?
Ah, série de moom. Des fois lu ñuy wax day am de. Wax dëgg neex Yàlla, lu ñuy wax moom, lu ñuy joué lépp am na. Lu koy joué noonu lay demee si kii, si jamono bi daal.
Yaay booy, loo si xam?
Théâtre moom, danga koy seetaan mu lay yee si lu bare. Ndax di si jël lu baax, di si jël lu bon. Waaw, surtout si jamono bi ñu nekk nii, dangay xool théâtre yoo xamante ne léeg-léeg boo xoolee bu baax a baax, di nga si for lu bëri si lu baax daal.
Dëgg la.
Si for nga jëfee ko si sa néegu sëy. Nga gis yu bon yi, nga teg ko à côté. Man daal loolu la xam si seetaan théâtre. Man théâtre balaa may neex mu am solo, am importance, nga xam ne lii bu ma ko xoolee Dina ma jëriñ ëllëg.
dina la jëriñ. Nañ yeggali waxtaan bi ak sunu yaay yi rek. Waaw, comme li nga wax noonu rek, loolu moom dëgg la. Wax dëgg Yàlla, série boo koy seetaan day dund réalité sa la ñuy dund. Mais am na côté boo xamante ne si dañuy wax ni baaxul, comme ñi génnee si télé bi. Waaw, yooyu est-ce que nan ngeen ko gisee? Comme ñi nga xam ne ñoo xamante ne dañoo faible, maanaam tey da ngay def dara loo xam baaxul, nit ñi dem roy ko. Am ñoom doon ñu woon def lu maanaam lu bon, ñu seetaan loolu rek commencé def lu bon. Kon nan ngeen gisee loolu?
Loolu de moom jaru ko. Parce que fii àdduna la. Booy def daal, defal lu baax rek te Yàlla tax. Du roy si lu baax. Même nga gis ñuy def jëf yi bon yooyu si télé bi, yow bu si roy. Waaw, seetaanal lu baax yi nga roy si loolu. Moo lay jëmal kanam ëllëg.
Waaw, loolu mooy yoon.
Nit lépp li ngay def du pour tey, pour ëllëg la.
Pour tey.
Da ngay ñaan Yàlla, boo amee doom, sa doom yi doon sa roykaay bu baax.
Dëgg la.
Moo tax lépp loo fi def rek da ngay sooraale pour ëllëg, pour sa njaboot yi bu ñu màggee.
Waaw, kontaan nañ bu baax. Léegi ñu laaj leen rek, yéen nan ngeen di dundee fii seen biir, maanaam si socialement, si jàppante ngeen, nan ngeen di dundee seen biir kër gi fii? Gis nañ leen yéen ñëpp yéen a bokk kër. Wax dëgg Yàlla, ngeen dalal ñu boobu ba léegi namuñu dara. Waaw, añ nañ ba suur, naan nañ ba màndi, waaw, tëdd nañ fu nooy tamit. Lan ngeen di dund seen biir?
Man de lu ma mën a wax daal, premièrement bi seen ñëw bi dama see kontaan. Kontaan naa si bu baax a baax a baax, parce que lii moom mosuma ko am sama dundu àdduna, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy soog a am. Toog nii yore micro nii di wax nii ñi may filmer nii. Man maa ngi koy soog a am. Damay ñaan Yàlla tamit sama dëkkandoor yi dëkk fii ñoom ñëpp, maa ngi leen di gërëm di leen sant, muy góor ñi muy jigéen ñi. Parce que tey ba ma leen waxee ne damay am gan rek, ñoom ñëpp a génn jàpp si bu baax, jàppale ma si waañ bi. Togg seen togg yu baax, defar ba mu baax, jox sama gan yi ñi lekk ba suur, naan ba màndi, car macha Allah. Amuma seen fay daal, Yàlla mu ko yor nag, Yàlla na leen Yàlla fay.
Amin, amin, amin. Kifne TV moom noonu la mel, wax dëgg Yàlla, du comme yeneen télé yi. Moom ñëpp la fi nekkal, fépp lay dugg. Bu yàggul dara demoon nañ ba Balmuda di xool seeni problème, Goudomp aussi dugg nañ fa xool seeni problème di seeni jigéen. Waaw, Kifne moom Sénégal gi yëpp la fi nekkal. Waaw, fu ñu mën a dugg rek, incha Allah dañ fa dugg indi leen ay information. Waaw, kon kontaan nañ bu baax si ndaje bi. Léegi lan mooy seen tàggatoo, lan ngeen di dénkaane? Waaw.
Ma ne gis nga amul boo gisee tey mu am lii, moo ko liggéey.
Ndeysaan.
Amul borom baax la. Lii lu mu koy wax sama xol day fees.
Ndeysaan. Waaw, garaawul.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy, loolu du dara. Yéen a njëkk baax.
Amul dafa baax.
Ndeysaan.
Amul boo amee problème, mun nga ñëw nga expliquer, daf lay dalal. Nga noppi. Amul jëkkëram dafa baax. Macha Allah. Maa leen di gërëm di leen sant bu baax a baax.
Ndeysaan, baax rek am solo.
Macha Allah. Amul dafa baax.
Ndeysaan.
Borom këram dafa baax.
Ndeysaan.
Xam naa loolu bu baax.
Ndeysaan.
Lu may wax nii sama biir xol laa ko.
Kenn gënu laa baax, waaw.
Macha Allah.
Waaw, wax baaxu nit ki, wax dëgg Yàlla. Amin, amin.
Maa leen di ñaanal yéen ñëpp, Yàlla may leen gudd fan ak wér.
Amin.
Kontaan nañ ci yéen trop.
Amin, amin.
Merci.
Amin, Yàlla na leen Yàlla yokk, yëkkati leen bu baax a baax ba bu ngeen di ñëwaat fii, incha Allah. Àdduna noonu la, wax baaxu nit ki yàqul sa baax dara. Waaw, ku daa baax rek moo tax muy def li seede si nit ki ba jooy. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral seen ànd bi, waaw, def si yéen yokkute bu baax a baax ba ngeen yëg ko balaa déwén ngeen yokk ba yëg ko. Ku nekk yokk ba yëg ko, fi ngeen bëgg yegg Yàlla na leen fa Yàlla yeggalee ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii la ñuy yem ak yéen si émission bi, comme que ñii moom dañuy bañ a wax, jëlal ma leen seen kanam yi rafet yi, macha Allah. Waaw, noonu la. Jigéen Adéane yaa ngoog, ñëw leen nag yéen sénégalais yi, góoru sénégalais yi bëgg jabar yu baax, géej bàyyi leen Dakar ngeen ñëw fii. Waaw, ñii moom ay sëykat lañ, wax dëgg Yàlla, ay jigéen yu baax lañ. Seeni rakkang fii amuñu jëkkër, am nañ ay doom tamit amuñu jëkkër. Ñëw leen ngeen jël si xale yi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ay jigéen yu baax lañ. Kontaan nañ nag si ñëpp. Waaw, di leen nuyu, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man de maa ngi ñaanal waa Kifne TV bu baax a baax.
Waaw.
Télé bi jëm kanam.
Amiin.
Jëm kanam kanam ba monde bi ñëpp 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 di ko seetaan.
Amiin.
Ni ñuy seetaanee télé yi.
Amiin, amiin.
Maa ngi ñaanal gudd fan ak wér, wërsëg bu bëri.
Amiin, amiin.
Di sama borom kër nag. Kooku moom aw ma fayam, Yàllaa ko yor.
Dëgg la.
Lépp lu nekk si biir xolam moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla.
Dëgg la.
Si darja Yonent bi.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Chéri bu baax bi toog fekk ñu naan imam. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Sëñ Moulay.
Sant, waaw, sëñ Moulay. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Yokkal ko xéewal bu bëree bëri.
Amiin. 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 Ah, waaw.
Maa leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp.
Man de duma ci wax moom.
Waaw.
Parce que tere laa ne.
Damay juum, yéen Ñëpp damaa kontaan si yéen.
Waaw, dëgg la.
Car macha Allah, sama doom bi ma defal surprise tamit. Kii di Galo moom tam kontaan naa si moom bu baax a baax a baax. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Ko buntu xéewal yi baree bare.
Amiin, amiin, amiin. Waaw, kontaan nañ, kontaan nañ si ñëpp, wax dëgg Yàlla. Kon moo ngi noonu, ñu ngi leen jox dig daje bi beneen yoon, incha Allah.